Ab taw bu yéeme tolloog 235 millimètres sotteeku ci village bu ñuy duppee Kaaji, tolloog 9 kilomètre ak Linguère, indi fa ay jéeye yu mag, miir ya màbb, kër yi ak fosse septique yi nërmeelu.
Dem na fa. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla, man ba ma fàttee léegi mosu ko fee taw.
Waaw, te it boo ko xoolee, wax dëgg Yàlla, li fi yàqu ci dëkk bi dafa bëri. Loolu moom yow filmé nga ko lépp, gis nga ko. Waaye li fi dee si ak jur kenn mësu koo wax. Ñi si am na ni kër yoo xam ne seen ceeb bay noonu la yàqoo, ay saakoy ceeb, saakoy ripaas, kenn xamul nu mu yàqoo.
Man Semou Niang, chef du village Kadji Niangène. Nii moom lu doon suñu sago daal, ñu defoon ni fii pont. Pont bi daal mooy baax. Bala ngaa dem sanc, il faut nga bëri 5 kilomètre.
Boo gisee ñu di la ñaan fii pont, man sama jëmmi bopp jaar naa fi di dem tool. Sama 50 gerte moo njëkk a nuur si biir, ma fexe ba mu génn, ma dem tool. Ba muy ñibbisi, nekk naa fii 4 heures laa fi dugg, 4 heures sa ngoon laa fi dugg ba 10 heures si guddi.
Jot na temm tey nguur ak Sénégal tëral ay pexe ngir yiir askan woowule nga xam ne saabu nawet dooree dañuy am ay jafe-jafe yu tar ngir faj seeni soxla.